وصلى الله تعالى على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله. الحمد لله رب العالمين، أفضل الصلاة وخير التسليم على سيد العرب والعجم والجن والإنس محمد بن عبد الله إمام الأنبياء وخير المرسلين. Jullit yi, sant Yàlla moom ci tegu mooy yonentam bi mu tànn ci lim bind lépp, nga julli ci moom mooy li ko gënal. Sant Yàlla la fi dañu naan alhamdu mboolem xaaji cant yi ñeent dañ koy firee. Loolu mooy tekki ne mboolem lu di xeetu sant rek ci suñu borom la dellu. Sa moroomum jaam mi la defal lu tax nga di ko sant, suñu borom a ko may kàttan xéer ko ci sant ko mu def ko, kon cant bi Yàllaa ko moom. Suñu borom ci boppam sant gi nga ko sant moo la defal li tax nga di ko sant. Sant bu mu sant jaam nan tam ne ni'mal Abdu innahu awwaabun, ci tabeem la jógee mu melal jaam bi lu tax mu sant ko, sant ko liggéey ci yoonu Yàlla, may ko kàttanu matal liggéey ba rafetal ko ba mu di ko sant. Kon mooy xamdul qadimi lil xaadisi wa xamdul xaadisi lil qadimi wa xamdul qadimi lil qadimi wa xamdul xaadisi lil xaadisi. Sant yooyu yëpp suñu borom. Sant nag lu am solo la, ndax ñooy yobal qiyaam bu ñu fabee jëf yi di ko teg ci balaas yi di ko peese, baatu alhamdulillahi rabbil alamin kenn du ko teg ci balaas, ndax balaas yi attanu ko, fees na àdduna ak àllaaxira. Jaam bu ko wax tibb ko ci sa xol, teewlu baaxuk suñu borom bi ak xéewal gi mu la xéewal, nga wax ko lu diis la ci balaas liggéey buñ koy peese. Ndax buñ la waxee ne la ëllëg jaam bu def nangam daañu ko tabaxal 10,000 kër, bu sa xel dem ci ne naan 10,000 kër fu mu xaj, ndax dañu ne àllaaxira ka ca gën a tuutle mujje génne safara dem àjjana dana fa am kër gu ëpp àdduna. Kon nag lu ëpp àdduna di wéy ay milliards yi kër xaj na ca, te lépp ki nekk àjjana roox lay doon, day mel ne roox xàmmewul fi jege ak fu sori, léppay teewaan, fépp lay teewandoo, mën na teewandoo ci béréb yu bari. Dañu ne waa àjjana jënn jëmm ji ci nekk ci misaal bu amee 100,000 soxna mën na nekk ndox ñoom ci benn xefinu bët ñëpp. Moo tax sant Yàlla bokk ci li njëkk a war di farata. Salaatu ala nabi di farata, ndax benn yoon la ci dund wala yoon yu bari la, wala dañ koy dëkkee. Xam ñu jàngalen rek yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Kon kawtif yëpp ak secret yëpp mu gis ko, xam na muy sante boromam, xam na mu koy jaamoo, xam na mu koy màggale. Ñu teg ci loxoom xettalik jaam ñu dul jeex. Bu bàyyee salaatu ala nabi wala mu bàyyi jàng alquran, am nañu tiit ci moom ci mu yàqule, mu dem ba wëlbati ko wan gannaaw Yàlla. Ni Balaam Ibnu Baawura ak Birsis defoon, te ñoom ñaar kenn ki daana def béréb bu mu toog lu mat 800 boroom xam-xam ñoo fay toog di ko déglu di bind li muy wax. Bu téenee asamaan seen asamaan yi juróom-ñaar seen aras ak kursi yu, waaye dafa lekk addunaam lekke ko ci diineem. Diineem ci ni ko nit ñi gise ci zaahir tax ñu wëlbati ko di ko liggéeyal, di ko jox li ñu am, mu bànneexoo ko. Suñu borom fab kiiraay dox diggan doxale ko digganteem ak moom, mu umpale Yàlla ci zaahir, umpale ko ci baatin. Biñ ne loolu lu ko waral, ñu ne suñu borom tabaaraka wa taala dafa ne ba ma ko sàkkee bu mu juddoo ba léegi Xéewal yi ma ko defal yépp mosuma sant benn yoon. Kon sant Yàlla, julli ci yonent, jàng Alxuraan war la. Waxtaan nag li ci gën a am solo mooy fàttaliku ëllëg, fàttaliku ndigali suñu borom yi ak tereem yi. Dana am ay jamono ñuy waxtaane mbirum tasawuf. Mbirum tasawuf mooy xaqiqa, mooy baatin. Lan mooy baatin? Mooy diggante jaam bi ak boroomam. Yoonu sharia nekku ca, yoonu beneen jaam nekku ca. Suñu borom yudillu man yashaa wa yahdi man yashaa wa anna al-fadla bi yadillahi yutihi man yashaa. Suñu borom moo moom ngëneel te ku ko soob la koy jox. Benn jaam ci jaamam yi mas na koo jaral mu tukkal àdduna bi, muy Noox. Bam ko ne rabbi la tadar ala al ardi min al kafirina dayyaaran innaka in tadarhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kaffaran. Kon suñu borom sàkk na jaam ñi, wuutale leen, wuutale leen, ëppalante leen, nëbb lii feeñal lii, li nëbb ëpp fuuf li mu feeñal. Moo tax ñu ne nit bu ca xeeb kenn, ndax xaritu suñu borom a nga ci nit ñi te xamuloo kan la ci. Lu baax bu ca xeeb dara, ndax mën naa am bën bën puse ci topp Yàlla goo xam ne mooy sabab sa texe. Lu bon bu ca xeeb dara, ndax mën na am lu tuuti ci lu bon nga def ko muy sa sababu texee di. Suñu borom sax waxtaan nañ ko ay yoon, nit dina jëf jëf ju bon mu sabab ak texeem. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bàkkaar dana yóbbu nit àjjana. Mu jaaxal lool saxaaba yi, ñu ne ko waaw, loolu na muy mën a demee? Mu nit ki def bàkkaar walbati ko seetaat ko, seet diggante ma boroom, seet li ci kanamam, seet traayu bàmmeel, seet taxawaayu bis penc ba ak jéggi siraat, tiit lool, fu mu toll di ko balu, fu mu toll di yokk ak jaamu yàllam, ndax suñu borom baal ko ko ba jaamoom gu bari googu ak tiitaangeem gi, ragalam gi, suñu borom def ko muy aji texe. Ndax suñu borom tabaraka wa taala ne ñu du boole ñaari tiit ci nit. Ku sa ëllëg tiital, bu yemal xiyaamee doo bokk sa ñey tiit. Ku sa tey jàqal, ku jàq tey ngir ëllëg, bu ëllëgee doo gis njàqare. Ku am tiis tey muñ koy ngir ëllëg, bu ëllëg ñëwee doo am tiis. Bu ma waxee ne kon nag li gën ci waxtaan moo luy delloo si nit ki, lu koy delloo si ci fàttaliku ëllëgam, fàttaliku li mu weesu, benn mu neenal ko bañ cee jaamu Yàlla wala mu def ca lu bon. Li mu def ci lu bon jël nañ ko, waaye jamono ji nga xam ne dund na ko moo paase, donte benn waxtu la woon it te jaamoo ci Yàlla benn yoon, jëfu ca lu jëm ci Yàlla, bu ëllëgee ba ñu wuññi kumpa yi ba lépp leer, ba nga xam ne jëf yi ay jëmm lay doon yu nit ñi teg seen bët, dana ko gis muy perte boo xam ne dana ko jooy jooy yu gën a metti, gën a yàgg. Moo tax ñu ne neenal jamono perte la. Loo tax saxaaba yi radiyallahu anhum waxtu wu ñu masaan daje bay teqali ko fokk ñu jàng suratul asri, tax ak waar la. Suratul asri suñu borom daf cee xam ne doomu aadama dafa lab ci biir ak perte, tax cëram yépp bu ci nekk daf ko sàkkal fu mu war a jaar ak lu mu war a jëfe ak loo xam ne ca la war di nekk. Yépp mu walbati ko jëme benn ci po wala ci sàggan wala ci bànneex wala ci wut loo xam ne xamul dana ko jëriñoo wala déet. Mu sett ci rek illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil xaqi wa tawasaw bis sabri. Ñi gëm gëmu kese it bu àndul ak jëf du am solo. Dëgg la, gëm mooy sababu texe, waaye nag njëriñ li ngay jëriñoo mooy jëf ji. Di tax saxaaba yi gën ñëpp ñoo di ñoo jaayoon seen lépp jëndee ko ñoo jaayoon seen lépp, seen àdduna ak seen lépp jëndee ko Yàlla, di xeex ba lislaam mën a àgg. Nga xam ne bu dul woon ak ñoom gannaaw Yàlla, lislaam du agsi ci ñun, te kon duñu jaamu Yàlla. Ba loolu tax kenn ku jaamu ci ñun rek, lépp loo jaamu Yàlla ñoom a koy bokk, dañuy am yool ba lu toll ne ba nga ca am. Boo ko seetlu lu ñoom ñu am yool ba, yow nga ñàkk yool bi.
Moo tax ñu ne kenn mënu leen a jot ci jëf, waaye mën nañ leen a jot ci martaba, ndax martaba moom mu ngi aj ci tabek suñu borom, lu ko soob lay jëfe ci jaam bi. Waaye jëf nag suñu digganteeg ñoom ci nit ñu ëpp jëf, mu mel ne waxtaane nañ ko ci jamono ji yàggu rek, picc mi dàq naaw ci picc yi ni mu gën a gaawee melantaan buy dox ci suuf, noonu la jëfi saaba yi demee ci sunu jëf buñ ko ci seetee, ndax seen jëf a waral sunu jëf. Ba noppi seen jëf li ko gën a amal doole moo di yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu doon gis di topp ci moom julli, mu nekk ci kaw suuf ñuy toog ak moom muy wax ñi di ko dégg. Te waxuma la yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye malaayika rek, malaayika yërmande béréb bu mu toog dana sabab texe goo xam ne nit ki mënu koo jaamu, te waxtu wu teewee jaamu Yàlla gi ngay jaamu Yàlla moo ëpp doole waxtu woo xamee ne yow rek a wéet di jaamu Yàlla. Ndax mboolem jullit sax bu ñu dajee ñoom ñëpp ñu bokk di julli moo ëpp doole julli gi nga julli yow dong, rawatina nag mboolem malaayika, rawatina nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax sallallahu alayhi wa sallam ne doomu aadama ji ñëw ci àdduna te dana jaar ci juróomi béréb yoo xam ne béréb bu ci nekk waxtoom ca tolloo du talati dara, jëfam sax dootu ko tal, bu dul dana mucc wala du mucc rek dana fàtte lam jëfoon lépp. Juróom béréb yooyu mooy bi ko Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha laajee ndax yéen nit Yàlla ñi nga xam ne am ngeen may ci Yàlla, ndax da ngeen bu keroog bis penc ba ca metti metti ba ndax da ngeen a mën a jëriñ seeni nit dara. Mu ne ko waaw, waaye am na juróom béréb yoo xam ne day kenn du fa fàttaliku kenn, kenn du fa tal kenn, kenn du fa tal kenn. Waaye àllaaxira buñ ko dee wax ni ma ko waxee woon rek métit bi ak yooyu yëpp, jamono bi nga xam ne kenn du tal kenn ab diir la ci, ay waxtu la ci, waaye du jamono ju ne. Ñu ko waxoon rek ndax suñu borom mi ma wax ci alquran wujuhun yawma idin musfiratun waahikatun mustabshiratun wujuhun yawma idin alayha ghabaratun tarhaquha qatra. Gannaaw nag am na bis boo xam ne nit ñenn ñi seen xar kanam day leer, ñu bëgg lool kontaan, kon ñooñu tal nañu dara, ñu xool seen borom. Kon ñi bis bi nga xam ne 50,000 at la, waxtu nga xam ne kenn du ci tal kenn, ab diir bu gàtt la ci. Waxtu bu ñu demee ba àgg ci peese jëf yi, buñ ko weesoo ba rammu jot, yonent yi daañu rammu, malaayika yi daañu rammu, awliya yi daañu rammu, wala ma wala amiloona yi daañu rammu, ba ci doom yi nga xam ne seeni waajur gërëm na leen sax daañu rammu. Kon ku weddi rammu sa àlluwa dafa gàtt mu nekk, ku ne kenn mënalul kenn dara sa àlluwa gàtt. Suñu borom sàkk na jaam ñi mënal seen moroomi jaam lu bari, lu baree bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne Seydina Ousmane bu keroog ci bis baa 70,000 nit ñoo xam ne ku ci nekk safara yey na la, da ngaa war a dugg safara, dana leen ramm. Wa fihi qaala nabi Ousmane yashfa'u fi sab'ina alfan wa kullun haqqahu naaru. Jàng ngeen ko ci raaya. Te fi ñu saxalee ramm dafa bari, du foofu. Rammoo ngi tàmbalee ci sukuraat, rammoo ngi tàmbalee ci sukuraat. Kon rammu lu ama am solo la, lu mat a sàkku la, lu mat a sàkku la. Nit dana rammu kum xamul. Mas naa ko fee nekk li waa àjjana waxtu wu ñu sëppoo safara wala ñu romb leen, ngeen ne li ñuy wax ne laaraaf miir la bu gàtt diggante àjjana ak safara, teqale leen. Ñu ne bu keroog yomal xiyaamee dañuy womat dee mu mel ne xarum seereer, ñu tër ko diggante àjjana ak safara ci kaw miir boobu. Yonent Yàlla Yaxya alayhi salaatu wasalaam mooy fab amee paaka bu toll ne ñaari xasab rendi ko. Bu yëkkatee paaka bi bala koo rendi woo waa safara ne leen ndax xam ngeen kii? Ñu ne ko auzu billahi mina seytaani rajim, kii moonu indil musiba munu dal, ban deewagul noo ngi woon ci jàmm, waaye bin dee lan dugg ci safara wu bon wi. Mu walbati ku jubloog waa àjjana ne leen ndax xam ngeen kii? Ñu ne baarakallahu fii, yal na ko Yàlla barkeel, xew-xew bu bari barkee ngi nii, moo nu indi fi, moo nu tax a nekk ci àjjana ju neex ji. Mu rendi dee. Waa safara jànloog moom xam ne dootuñu dee mukk mukk, te lii ñu nekk musiba mi ñu nekkee dañ ciy wéy ba abadan.
Waa àjjana janloog dee ñu rendi ko, ñu xam ne dee amatul, kon kër gi ñu nekk dañ fi nekk di fi dund ba abadan, du jeex mukk, duñ fa jóge mukk. Laaraaf nag ulama yi bari nañ ci wuute. Am na ñu ne laaraaf bërëb bu neex la, bërëb bu neex la boo xam ne ci daraja yi gën a kawe ci àjjana la bokk. Waaye loolu lu néew a ko wax ci ulama yi, ñi ci gën a bari nañu diggante àjjana ak safara la, amee tuuti ci metit safara, am tuuti ci neexiti àjjana. Ne mooy laaraaf. Ba ulama yi sax ñi ci gën a bari sàkk nañ juróom-ñeent ñi cay dem. Am na ci boo xam ne sax indi na coow lu bari ci ñi xamul dara, ndax foo fekk ki ñu dee laaraaf dafa am laata ci diine boo xam ne moo waral ñu féetale ko fa, ànd ak jaamoom. Du lakk, du dem safara, waaye daraja yu kawe ca àjjana du ca àgg, ndax tâche bu nekk ci moom bu tili bu salteel ruuxam fokk ñu fóot ko ba mu set. Limoon nañ ca jaamakatu Yàlla bi nga xam ne sàkkuwul ngërëmal benn waajuram, du ndeyam du baayam, te ay xàqal leen ameel ci niñ ko juree, niñ ko yaree, niñ ko defal lépp, mu bañ leen koo fay te jaamu Yàlla. Amee xaq ju ko topp joo xam ne moo gën a diis bor. Bor boo amee nit, ndegam bor bi nga amee nit ki doo jéggi siraat mukk te fayuloo ko, rawatina nag lu toll ne xaqi waajur. Lim nañ ko ba muy juróom-ñeent. Naka noonu jullit jaamu ko Yàlla bi nay, suñu borom dafa bañ nay, tax ku tabe sax du la lakk boo dee yéefar sax, ndax da ngaa niroog moom, ndax suñu borom dafa tabe tabaraka wa taala, tabe tabe goo xam ne te sant nañ ñu jikkoy suñu borom yépp, sant nañ jullit ñi ñu jikko woo ko ba mu des benn, muy alkibriya, rëy. Rëy moom suñu borom rek a ko jagoo, te ko ca fekk mu lakk la. Waaye yeneen jikkoom yépp lu rafet la loo xam ne soññi nañu jullit ñi ngir ñu jéem koo melowoo. Benn boo ci melowoo da nga dem àjjana. Aji nay ji nag dafa safaanoog bi nga xam ne moo ëpp njëriñ, te mooy tabe. Tabe suñu borom gi muy sotti di tibb di sotti ci kaw suuf ci ay jamono. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ala inna li rabbikum fi ayyaami dahrikum nafahatin ala fata'aradu laha. Suñu borom am na jamono yoo xam ne yërmandeem ji day upp ak tabeem gi ci yennati jamono, na ngeen fexe ba taatanu ko. Xam ngeen jamono yooyu, jamono joo xam ne boo ca jaamoo Yàlla dana gëne nga jaamu Yàlla ci beneen jamono lu ëpp junniy julli. Tabe googu nag nit ki safaanoog moom, suñu borom daf koy xañ njëriñal tabe, te mooy ki nay, donte jaamukatu Yàlla bu farlu bu jàmbaare la it. Naka noonu wax lim nañu ahlul fatra ñi nga xam ne yonent benn ñëw na balam jàngale woon ñu walbati ko ba nekkatul lu kenn xam, beneen yonent ñëwagul, ak ñi nga xam ne woote l'islam bi ak àggagul ci ñoom, jigéen ji nga xam ne naqaral na borom këram, maanaam amul ngërëmam, daf koy def lu bon toujours, doom ji def noonu yaayam wala baayam, ke ba jaam di am jaam bi nga jënd ak sa xaalis yilif ko mu bañ ne leen man damay libre, mënuloo ko dara, mu fetteerlu ndax xàq jim la ameel bu la delloo woon sax la nga ko jënde woon wala loolu. Juróom-ñeent yooyu lim bi nga xam ne moo ci gën a indi coow, am na ñu ko laaj biig rek, doom ji nga xam ne Yàlla def na mu bañ a judd ci yoon, ñu ne moom ana lan mooy responsabilité, mooy ana lan mooy tooñam, ban bàkkaar la def. Waxuñu ne day dem safara, waaye dañu ne bu dee jaamukatu Yàlla am bu ñu nee luy responsabilité am, ba ne leen waaw, maara di taali jigéen ji tawat nekk foo xam ne amu fa benn mbokk, kenn xamu ko, yéefar yi fab ko yóbbu ko hôpital di ko faj, mu amee doom ju tuuti, moom jigéen ji mu faatu, doom ji yéefar yooyu fab ko yar ko ci seen diine, jàngal ko seen diine, mu xam ko ba nanguutul lislaam, dem ba màgg ci diine jooju nga xam ne Yàlla nanguwu ko, luy responsabilité am. Kon buñ nee kee luy responsabilité am, kee it ñu ne luy responsabilité am. Ma wax ak li wala fi wax naan dëmm, Astaghfirullah lazim, ci ñi ko gëm ki juddu di dëmm luy responsabilité bu dëmm amee kooku ana lan la def? Diine dafa dul philosophie, du science. Fa inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabati al aqli. Bu fekkoon ne xel rek moom la ñuy jaamoo Yàlla, suñu borom du soxla ay yónni yonent. Kon kenn ku nekk day seet sa xel, li rafet nga di ko def, li ñaaw nga di ko bàyyi. Waaye sidna Abubakar radiallahu taala anhu dafa ne fa inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabati al aqli. Suñu diine ji ñu ngi ko tëral ci kaw toxal, maanaam ci diw laa jëlee, kooku jëlee ci diw, kooku jëlee ci saxaaba sàngam, kooku jëlee ci yonent bi. Ci kaw loolu lañ ko teg, waaye la ala munasabati al aqli du ci àggee ni lu jub ci xel rek. Bu doon lu jub ci xel rek ñu dem ci philosophie wala ñu dem ci science, waaye yooyu dañoo xëy diine gont wala diine xëy ñu gont. Jaam bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne man ubtuliya fa sabara wa zulima fa ghafara wa zalama wastaghfara, ñu ne ko ulaika ma lahum, ne ulaika lahumul amn wa hum muhtaduna. Man ubtuliya fa sabara, képp koo xam ne suñu borom natt na la nga muñ ko, wa zulima fa xafara, sa moroomum jaam tooñ la nga jéggal ko, wa zalama wastaghfara, nga tooñ suñu borom jéggalu ko, ne pat. Ñu ne ko waaw ñooñu nag lu ñu am, mu ne ulaika lahumul amn wa hum muhtadun, ñooñu bu keroog bis baa duñu tiit duñu jàq, ñooñu Yàlla jubal. Nga seet ñett yooyu ni mu lab dajee àdduna bépp. Bu la Yàlla nattoo nga muñ, muñu nattoo bokk na ci jaamu Yàlla yi gën a màgg, ndax dañu ne bu yomal xiyaamee ñi suñu borom tegoon musiba ci àdduna, buñ leen di fay kenn du ko peese, kenn du ko natt, kenn du ko meetare, kenn du ko wàññi, dañ koy jóor te kenn du xam ni muy toll. Bu keroogee képp ku amoon aafiya ci àdduna da nga leen ñee ba da nga ne ak a neexoon ba ma nekkee ci àdduna ñu fab ay siso siso sama yaram bépp ba mu nekk ay seen ak i daggit. Kon man tulee fa sabara làmb na lu bari, tax suñu borom ngir nga xam ne dëgg dëgg jaamam nga mooy mu teg la lu ko neex nga muñ ko, xam ne moo la moom, moom sa lépp te lu leen sañ la koo def. Sabru nag mooy muñ, muñ ay daraja la, ay dagara yu mag la, ñett. Muñ am na mu ñu ñàkk pexe, sa tasbiru sabra al yasi aw sabra xisbatin wala tarda bi sabri allazi maahu wizru. Xal seet ngaa muñ de muñuk naagu ñàkk pexe, aw sabra xisbatin wala muñuk sàkku tuyaaba, waaye wala tarda bi sabri allazi maahu wizru, bul nangoo muñ mukk muñ gi nga xam ne day ànd ak bàkkaar, te mooy ni bàyyi ba di muñee ñu rey doomam muy mbee di mbee di mbee ba fàtte ko rek, kooku muñul. Muñ gi nga xam ne nag mooy muñu njëriñ, moom la ñetti xaaj la. Yàlla nattu la nga xam ne lii Yàlla la ko def, benn mbindeef defu la ko, suñu borom a ko dogal, kooku mooy muñ. Rida moo kawe muñ. Lii suñu borom teg la ko nga ne ah suñu borom day def na ma li muy def ay xaritam, kon suñu borom bëgg na ma. Loolu mu la teg amuloo ci benn naqar, ndax da nga xam ne suñu borom dafa la indil angaaru yiw, ndax boo ko muñee fay gan lay fay moo ëpp doole li nga julli lépp ak li nga woor lépp ak li nga aji lépp. Kooku mooy rida foo ko sabri, moo féete kaw sabr. Li ci topp ci rida mooy daraja bi gën a kawe, mooy nga bég ca, nga bég ci ndax suñu borom jaarale na la fa mu jaarale yonent yi ak ku mënul awliya yi, nga bég ci li la suñu borom teg. Foofu itam ulama yi, maanaam ulama aarifoon yi am nañ fi ay wax yu wute, am na ci yoo xam ne mënu ma ko wax fii ndax du dugg seen bopp. Mënub tilee fa sabara wa zulima ak gafara, ñu tooñ la nga jéggale. Al afu dafa am ak saf, al afu ak saf ñaari daraja la. Al afu mooy nit ki def na la lu la naqari, tooñ na la, ah diw daal li ma def waaye duma ko topp, man bàyyi naa ko rek, bàyyi naa ko nga dem. Nga ne waaw moom kay nangam la ma def, moo ko tey nangam nangam, waaye nag duma ko topp, duma fayu. Ah Jéggal googu lañ tuddee afu, ñàkk a fayu. Asaf bu nit waxee lu fi bàyyi leen, bàyyi leen, passé na, bàyyi leen, non, loolu du dara, loolu du dara, loolu du dara, dafa juum rek, teyu ko. Ndax ñëpp ay tooñ, man it danaa ko tooñ te du ma ko tey, moom it xëy na teyu ko. Kooku mooy saf, kooku mooy daraja ju mag ji ci njëggale, mooy bi ëpp tuyaaba. Bu bee dee benn, moom 1000 la, la ko ëpp daraja. Wa zulima fa ghafara, da ngeen di jéggal nit ñi ngir yërëm leen, suñu borom jéggal leen ngir yërëm leen. Irhamu man fi l-ard yarhamkum man fi samaai. Koo jéggal, bu dee nit ku baax, jéggal gi nga ko jéggal benn, nga bañ a fayu, tuyaaba ju rëy la. Ñaareel bi, nga bañ a yàq deram, foo jaar ne diw def na ma nangam, ki woon ci afu bi, tuyaaba ju rëy la. Nga delloo si ko jikko jooju nga ko wan, mu tooñ la, nga wan ko ne du dara, mu jàjju, moom it rus jéem a mel noonu. Waxtu wu ko melee, képp kum jéggal am nga ca tuyaaba ja, ndax jàngal nga ko, yee nga ko, jubbanti nga ko. Mooy wa zulima wa xafara wa zalama wastaghfara, mu tooñ boromam, jéggalu ko. Tooñ gi moom la ñu dëkkee. Soo gën def bàkkaar bu mag bi ñuy soow rek wala bi ñuy waxtaane mooy tooñ. Suñu bët yi dañuy laaj ëllëg liñ ci xool lépp, suñu nopp yi dañuy laaj ëllëg liñ ci déglu lépp, suñu tànk yi dañuy laaj ëllëg liñ ci dox fu ñu jëm fépp fuñ fa jëmee. Suñu cër yi ba mu jeex yépp bu ci ne, suñu loxo yi fu ñu laale luñ warul a laal, fu ñu fabee luñ warul a fab, fu ñu ci lore nit, lépp dañ ñu koy laaj ëllëg. Inna sam'a wal basara wal fuaada, xol bi njort ñaar la, njort loo xam ne am na bàkkaar ak njort lu amul bàkkaar. Su borom dafa ne inna ba'da zanni ismun, lenn ci njort yi day bàkkaar la. Mooy nga jort ne diw mi daal ma nga jëm ca kabaare ba te day jëndi sàngara, daf koy naan wala beneen mooy bu mu mën a doon, nga foog ko, foog ko, dëggal ko, gëme ko noonu te amuloo ci benn preuve. Kooku yàqu-yàqu bu mag la, ndax nit ki jikkoom ba tey lay summi faw di ko solal nit ñi rek, jikkoom lay jox nit ki. Kii jëf-jëf lu ñaaw day jàpp ne nit ñëpp lu ñaaw la ñuy jëf. Ida saa fi'lul mar'i saa'at zununuhu wa saddaqa ma ya'taduhu min tawahhumi. Ida saa fi'lul mar'i saa'at zununuhu wa saddaqa ma ya'taduhu min tawahhumi. Ñaaw njorta ngoog. Bu fekkente nag nga sikki sàkka, jort na lii am na, dogu woo ca, jàppuloo ko ci sa xol, jàppuloo ko nit ki itam, xool loo ko bëtu xeebeel wala xool bëtu ku def nangam, nga jort woon rek amuloo ci lu loo wóor, kooku njort ngoog loo xam ne amul bàkkaar. Jort ne nag boo ko jëfee ni ki ngeen daje nga nuyu ko nuyu bu woyof boo xam ne daawuloo ko nuyu, wala bu dul woon li nga foogoon doo ko nuyoo noonu, kooku mooy njort lu ñaaw yoo xam ne daañu la ko bindal ne baax mooy wax ni ismun. Bu fekkente ne nag dëggaloo ko, seytaane fëkk na la, nga ba max seytaane, te mooy nga delloo si sa xel, amuloo dara lu la wóor. Te kii jortu nit ñi lu ñaaw mooy kii def lu ñaaw rek. Nga muslu ci seytaane, rafetal sa njort ci kooku, ba ngay gis lu wóor loo xam ne du doon njort, waaye njort loolu boo ko defee du doon njortal bàkkaar. Mooy wa zalama wastaghfara, lii tooñ dafa bari, li ñuy tooñ lépp kenn mënu koo xam, bari na bari goo xam ne amul ab. Waxtu julli jox sax jot sax li nu dëkkee nu soxla wala leneen lu dul julli gi, noo ngi tooñ. Ñuy nodd nuy waxtaan, noo ngi tooñ, tooñ goo xam ne day waral mujj gu ñaaw, sukuraat su metti. Ñuy jàng alquran nuy waxtaan, noo ngi tooñ, tooñ gu rëy. Ñuy waxtaane hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ñuy waxtaan lu jëm ci Yàlla wala waare, ngay ruurte, maanaam ngay waxtaan waxtaan woo xam ne day fàbbi xoli nit ñi jëm di la déglu ci li ngay wax, wala fa seen xol tegu woon bi ñuy déglu waxtaan wi tegootu fa, yaa ngi tooñ.
Kon nag tooñ yu mag yi mel ne gàddu bakkan. Gàddu bakkan nit ki mën na ko def xam ko, mën na ko def bañ koo xam. Nee ñu nit ki balay sañ a xas ne gàddul benn bakkan na yomal xëyam te kenn jiitalu ko poñe ko naan ko doxal ndem. Li ngay lor ci bakkan te du bakkani doomu aadama dafa bare. Suñu borom dafa bind dënd bi, lépp loo fi gis am na lu ko tax a jóg. Ñax mi, xob yi, ngelaw li, taw bi, niir yi, lépp lu suñu borom bind indi ko fi la, te bokk na ci lii dimbali dundub doomu aadama, nga xam ko wala nga ñàkk koo xam. Géej gi nga romb genn ñax dagg ko te amuloo soxla lu dul po rek, tooñ nga. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa fekk waa ji jàpp di sotti ndox mu bari, mu ne ko bàyyil li ñuy wax israaf, saraf. Mu ne ko naa ndox sax israaf a ngi ci, mu ne ko donte yaa nga ca tàkku géej ga di jàpp, ngay as ci géej gi di jàppe itam, li nga xam ne moom nga war a raxase cër bi boo tànkee lu ko ëpp yàq nga. Ndax lépp loo gis day sàbbaal suñu borom. Ñax gi sàbbaal suñu borom nga dagg ko, dagg nga sàbbaal nga dootu sàbbaal suñu borom. Moo tax fu nu toll di war di jéggalu. Wa zalama wastaghfara, kon mooy muy def istighfar fu mu toll, ndax fu mu toll mu ngi tooñ, fu mu toll mu ngi tooñ. Bakkan yi ñuy lor di ci jaar di leen dëgg di leen lor te teyuñu ko. Suñu borom moom laa yukallifu nafsan illaa wus'aha, waaye nag daañu la toll la na mu toll woon, tollul ko na nga toll woon, mu fayu la nga ko defoon, ñu def ko nag ngelaw mu naaw moom. Ndax suñu borom togg ko jëf, kenn du ko amul laaj toor, amul àjjana ak safara. Léegi nag kon suñu nooyi nuy noyyi genn noo bu ci nekk mënunoo ko sant ca suñu borom, sant ga ca war mënuñu ko. Loolu ba tey laaj na jéggalu. Ngeen jàngee taxmis da ngeen gis xeetu jéggalu wu doy waar wu làmb lu bari. Mooy alhamdulillahi fil ghufrani wal kalami summa salaaman adal xalq kullihim ala alladi saada fil urbaani wal ajami muhammadun xayru xalqillahi albihimi man nartaji awnahu fil hawli wa niqami. Doomu aadama bii mu war a teewlu, bu ko dee teewlu ak ragal yàllaam day yokku, xolam di foosu di gën a leer, bëgg yàllaam di gën a yokku, muy gën a fàttaliku traayu bàmmeelam, di gën a fàttaliku laaj malaayika yi ci bàmmeel. Waxtu woo xamee nag li ma wax muy dund bàyyi ma mooy muy wéy rek, bu xiifee sabab lu lekk, bu maree sabab lu naan, bu sonnee sabab lu nopp, bu gëmentoo sabab lu nelaw, ba dundam jeex ñu laaj ko loolu lépp, amul lenn loo ci xam ne lii jox na ko xàqam, mu daal di sabab lu rëy. Waxtaan woon nañu rammu, ñu waxee ne rammu dana am, waaye dana am ñoo xam ne rammu gi du gaaw a ñëw ndax seen bàkkaar bu bari, daañu dem ba xënj ci safara wa, wala ñu ne leen ci sóob suuf bi ñu soog leen ramm, wala ñu am ca diir bu yàgg, ñii dem ba seen safara wa ñu soog leen ramm, ñii ñu dóor leen paxte yi talaata leen wéq leen, ba bëgg a jaar yoon wa ñu ramm leen ñi ko. Waaw, day am. Waxtaane woon nañ ay yoon safara ci boppam ni mu amee kàttan, 70,000 seytaane, ku yi seytaane yoo xam ne kenn ku ci nekk suuf si mën nga koo teg nii ci sa loxo te doo ko yëg. 70,000 càll la yoo xam ne benn xalqa, maanaam benn jaaro bu ci nekk ci yi nga xam ne moo def ceen gi, tàngaayam ak diisaayam buñ ko tegoon ci Alpes yi wala Jura yi ñu sey, 70,000 malaayika yooyu safara daf leen di ëpp doole, dem na ba rëcc leen. Seen gu mu seen jaam ñi daan tooñ suñ borom fa ñu daje, mu yàkkamte ak si ñoom, malaayika yi seytaane yi di déndoo ñoom, mu ëpp leen doole ba rëcc. Bis boobu na mu demee kenn mënu koo waxtaane, bis la boo xam ne doy na, jaar na nit ki du añet, du reer, du lekk, du naan, ndax moom feeg mu ngi dund xamagul fu ko suñu borom jëmee, xamagul luy mujjam. Laa taamanu makaayida sheytaani qabla firaaqi ruuxi lil abdaani li annahu waqta almamaati yaati shaxsan likay yaxima wa taat. Inni ja'altu llaha rabbi yaxul bayni wa baynahu idan yakun. Doomu aadama bi warula seen mu ngi dund, warula fas ne moo gën kenn, lu dul yomal xiyaam ñëw mu mucc kooku al boobaa mu xam ne moo gën kooku.
Waaye foog loolu amagul, xamagul kookaay mucc moom mu alko, xamagul mooy mucc kooka alko. Te doomu aadama bi malaayika yi dañ koy seede, fekk suuf yi di ko seede, jaww ji di ko seede, lépp di ko seede, asamaan si di ko seede ak suuf yi. Waaw, gis ngeen doomu aadama dana faatu, asamaan yi di ko jooy ak suuf yi. Jàng leen xoqal bu kaaw, tabki laraadi alayhim ka samawaati. Doomu aadama bi nga xam ne jaamu ko ci suñu borom la, dana jaamu ci béréb ba nga xam ne bis bu deewee suuf soosu dana ko jooy 40 at. Ndax suuf ak lépp loo xam ne amul xel, amul kiiraay digganteem ak suñu borom, moo tax lépp di sàbbaa. Nit ñi nga xam ne dafa am kiiraay suñu digganteem ak suñu borom, te mooy xel mi muy jiital ak lu ko dott ci àdduna, muy lekk ak naan ak xool ak waxtaan ak sabablu, moo gisul dara. Waaye yi ci des yépp day gis, day sàbbaa, day yëg lu bon, di yëg lu baax. Bërëb bi nga toog xam na boo fi dee jaamu Yàlla, boo fi dee def lu baax xam na ko, boo fi dee def lu bon, boo fi xeexee nit wala nga xuloo feeg nit, baat yi ngeen wax, kàddu yi ngeen waxante ci yu ñaaw yi rafet yépp dana ko seede yawmal qiyaama. Ndax xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñooy seede xeeti yeneen yonent yépp. Bu xeet yooyu ne bu ngeen seede lu naqari, xeet yooyu ne waaw yéen da ngeen noo fekke ba di nu seede la. Alquran dafa ne li takunu shuhada ala nnaasi wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan li takunu shuhada ala nnaasi wa yakuna rasulu alaykum shahida. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo indi, moom la ci moom la ñu wàcce alquran, mu wax hadis, nu jàng ci xew-xewi xeet yooyu yëpp, xawmu Huud, xawmu Nuux, xawmu Saalih, xawmu Luut, ila axirihi. Nun nu mën leen a seedeel lool, ndax wax Yàlla suñu borom boppam moo nu nettali xabaar yi. Ñun tam yonent bi alayhi salaatu wasalaam seedeel nu keroogee. Kon doomu aadama yi dañ leen indi ci àdduna diir bu gàtt lañ fi am, jóge fi. Diir bu gàtt boobu luy am ci lay amee. Bu dee texe ëllëg ci la amee, bu dee texe di ëllëg la qadarallah wala sama ci lay amee. Ci la war a fàggooy dund bi nga xam ne lu ñëw ba faw la te du jeex, du yemi fenn mukk mukk. Bu ko fàggoon nag ba texe bu yomal xiyaame, bu demee ba àjjana dana dem ba fàtte sax ku ko bindoon, du nangoo si ne am na sax borom, day defe ne moom moo bind bopp ndax xéewal bu màgg. Buñ demee ba yàgg ci àjjana nag, ba ne àjjana moom dara melul ne moom amul, suñu borom ne leen yéen da ngeen a nekk àjjana di bànneex, waaye dama leen a bëgg a wan lu dàq àjjana, dama leen ko bëgg a mosal. Ñu ne ko loolu mënu la nekk. Waaw, du man maay seen borom, maa leen bind. Waaw, léegi xam nañ ne yaa bind, waaye lu dàq àjjana moom kenn amu ko. Suñu borom tabaraka wa taala dana njëkk a ñëw bu keroogee daf leen di ñëwee jeneen jëmm, bu ne man kat maay seen borom, ñu ne ko auzu billahi minka, ñu muslu ci moom ne ko yow kay doo suñu borom. Bu boobaa aarifoona yi ñoom daañu ko xam, aarifoona billahi ñoom daañu xam ne kii suñu borom la tabaraka wa taala, waaye ñu ci def ñëpp duñ ci xam. Bu delloo nag dellu siwaate weneen melo woo xam ne ñëpp a koy xam. Bu keroogee nag bu dellusee boobu fam leen jox rendez-vous fi ñu tuddee al kasibu laxmar, tund beeñ wu xonq wu kawe wu rafet wu leer nañ, xam ne tundu bànneex la. Buñ ko taxawee ba ne jàkk suñu borom tabaraka wa taala, ni suñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee woon ne innakum la tarawna rabbakum kama tarawna al-qamara laylatal badri la tudaamuuna li ru'yatihi. Kon lu dul mu'tasila ci firaq al firaq al islamiyya yëpp, lu ci dul mu'tasila yi rek nangu nañ, d'accord nañu, gëm nañ ci ne suñu borom daañu ko gis yawmal qiyaama, way texe ñi daañu ko gis. Keroog bu ñu gisee suñu borom tabaraka wa taala ba dellu si ci kër gi, jullit ñi way texe ñooñu bu ñu dellusee ci kër gi, ñu fi bàyyi woon bu ñëwee dootuñu leen xam, ndax bu fekkee ne seen rafetaay 10 la woon, léegi 10,000 la, ba seen soxna sax du leen xàmmeeti. Xam ne kon suñu borom ni xéewalam googu màgge, noonu la mbugalam tiise. Boo gisee safara ni ko Yàlla umpaleel, Lu nooye ni sunguf nga xam ne boo taxawee wii xonqaayam dafa ñuul, ndax xam ngeen ne safara bu xonqee rek dese naa tàng. Boo seetee chalumeau bi nga xam ne léegi chaudronnier bi amee na ko wala tôlier bi, da ngay gis mu wert wala mu bulo. Boobaan àgg na ci tàngaay boo xam ne weesu na xonq, day xonq ba mu yàgg mu àgg mu weex, ba mu yàgg couleur bi soppiku. Safara yawmal qiyaam dañ koo xam ba 70,000 at ba mu ñuul kukk, ñu dellu ko xam ba 70,000 at mu weex tàll, ñu xambati ko 70,000 at mu xonq coy, ñu xambati ko 70,000 at mu ñuul kurum. Su degré yooyu yëpp xam nga ndegam jant bi moo nuy tàngal bi ñu bëgg a dee 3000 degré, te jant bi fa mu nekk léegi 144 millions de kilomètres booba ak fii mu tàngal nu ba bu ñu jaaree ci naaj bi di bëgg a dee. Safara lu doy doy waar la. Te suñu borom kenn du ne yii, kenn du yéem, du xeeb. Lu mu rëy rëy rëy, lu mu metti metti, lu mu tiis tiis, suñu borom moom niroo bu ñu ko bëggee niroo mbindeef nu naan ndax dafa yërëme wala du yërëme, ndax àttan na lii wala àttanu ko. Loolu melo mbindeef la de, te ak manqué la. Yaa ngi am xol bu weex ba néeguloo rendi, melo mbindeef la de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax dafa ne ana nabiyu daxukul qattal, man maa yonent bi nga xam ne reyaakoon laa, reyaakoon laa, maanaam dafa mat mat goo xam ne fu rey waree du am ñëglu, day rey, fu ree waree day ree, am kan gu rafet. Ndegam moom Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga xam ne dafa gën a mat ci nit ñi amee jikko jooju, rawatina bi mu ne xaafiri zanbi wa qaabili tawbi, daf ci teg shadidul iqaab. Suñu borom ku ko gën a jege gën koo xam rek gën koo ragal, ku ko gën a gën ko diggante xef ak xippi mën na cee mas ki nga xam ne demoon na ba àgg ci Yàlla mu delloosi ko ba nga xam ne Iblis ko ëpp daraja. Lu ko soob rek moom amul dara lu mu tëlee, te lépp mën na ko, lépp nga aju ci coobareem nag ko. Loolu moo tax ñi ko gën a jege gën koo xam seen fit du dal mukk mukk, seen fit du dal mukk, ndax xam nañ ne suñu borom diggante xef ak xippi mën na cee wëlbati lépp rasan ala aqib. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci taw ragal gi bi amee benn jigéen boo xam ne doomam dafa gaañu, biñ ko suulee ba noppi nit ñi di ko jaal, mu ni man de aw ma ci benn naqar ndax xam naa ne moom amul bàkkaar wala njaanu àjjana la. Yonent bi salaam ne ko ku la ko wax, ku la ko wax? Man de man la suñu borom bind yónni ma ci jaam ñi, waaye mënu maa waat ëllëg fu ma jëmee. Loolu la ko waral ragal Yàlla gi ak xam gi. Kon nun nag dafa yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy wax loolu, kon nun li suñu pexe, li suñu xalaat. Te xam ngeen ne tiit moomu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, kon amul kenn lu nit ki tedd tedd, lu mu màgg màgg, lu mu jege jege Yàlla, lu mu xam-xam Yàlla, fokk mu jaar ci juróomi béréb yooyu nga xam ne dootu tal dara lu dul boppam, du tal dara lu dul boppam. Nag Badar bi ñu xaree ba dàq jàpp ay jaam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam diisoo ñaar ci saxaaba yi ñi ci gën a mag, maanaam gën ci jàmbaar, mu gën leen cee wóolu seen xalaat, mu woo leen Abubakar, Umar radiyallahu anhuma, ñu ngeen xam ci ñi ñu jàpp prisonnier de guerre yi ñu ñu jàpp, ñu def leen. Sidna Abubakar ne ah baaxuñu de, waaye ay mbokk lañu, te it xëy na ëllëg ñu tuub, nañ leen laaj ñu jotu, bu ko defee alal ji ñu jox ñu dimbalee ko ci lislaam, ñu dimbali ko ci lislaam, jënd ci ay jaaseeg ay xeej ak yooyu. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam xaw naa ànd ak moom. Sidna Omar ne déedéet, yéefar du mbokk, nañ leen rey, ñoom ñëpp nañ leen rey. Sidna Saad ibn Ubaada ne xur yi bari bari matt, nañ dajale matt mi taal ko dugal sànni leen ci. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu safara jóge woon asamaan di nu lakk, Omar rekk ci mucc. Lu tax? Suñu borom dafa jox Sidna Omar dëgg. Lu tax Sidna Muaz mu ne nañ ko taal ci xur wi, lu tax moom it du mucc? Wax na rey gi, waaye dafa ne nañ leen lakk te lakk Yàlla rek a ko jagoo. Xur wi bari na matt, nañ dajale matt mi yeew leen sànni ci taal. Moo tax bu safara wàcce woon asamaan di leen lakk du mucc. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne moom du mucc, Muaz du mucc, Abubakar du mucc, Omar rek kay mucc. Su borom nag kon xam ngeen ne moom mbiram du lu ñuy wóolu de.
Du lu ñuy wóolu. Kon dañoo war a boole alxawf ak arraja, ragal ak yaakaar. Sidna Umar radiyallahu anhu nee na buñ noon jullit ñëpp ñëpp ñëppay dem àjjana ba mu des kenn, kooku safara la jëm. Nee na ma jàpp ñëpp dañ leen di yóbbu safara, la hawla wala quwwata illa billah, ba mu des kenn mooy dem àjjana, ma jàpp ne man la. Kooku mooy diggante alxawf ak raja, mu boole ko ba mu mat sëkk, ba mu yem képp, benn notu ci moroomam. Nga ne alxawf war raja moom la ñu war a boole, ragal ak yaakaar. Ndax boo yaakaaree rek te amuloo benn ko ragal, sa xol du tiit, doo ragal dëgg-dëgg Yàlla, doo farlu ci alxawf war raja. Moom la ñu war a boole, ragal ak yaakaar. Ndax boo yaakaaree rek te amuloo benn ko ragal, sa xol du tiit, doo ragal dëgg-dëgg Yàlla, doo farlu ci jaamu. Boo ragalee rek te amuloo benn yaakaar ci Yàlla, suñu borom mu ngay féete jaam bi fa mu ko jortu, te kon ñaaw nga njort ci suñu borom. Moo tax ñu boole alxawf ak arraja, ragal ak yaakaar, peese ko mooy ba nga xamee nag dee dikk na nag, bu boobaa nag na yaakaar ji ëpp doole, nga wax ci ragal gi fële, ndax suñu borom foofu fa ko jaam bi jort rek la koy féete. Alxawf wa rajaa, nit ki day dem ba weesu alxawf wa rajaa, maanaam dañ koy tuddee neneen alqabd wal bast, mu dem ba weesu qabd ak bast, ñu tuddee ko alhaybatu wal uns. Mooy ñi nga xam ne dañoo àgg ci Yàlla dëgg, aarifuna billahi, am jamono yoo xam ne buñ tolloo ci alhaybatu, ragal mooy fees seen xol ba duñu xañoo nit ñi, duñ mën a waxante nit ñi. Buñ tolloo ci albast, dañuy maanaam mel ne kuy kaf ak suñu borom tabaraka wa taala, dañuy kaf ak suñu borom tabaraka wa taala, comme ni ñu nettalee ne Cheikh Abou Yazid Bistami benn bis suñu borom fekk mu ngi toll ci albast, nettali naa ko ay yoon, suñu borom ne ko: yow sama jaam bu bon bi, bu ma waxoon sa bon bon yi nit ñi kon dootuñu la nuyu. Mu ne ko yow itam sa yërmande ju yaatu ji, bu ma ko xamaloon nit ñi kenn dootu la jaamu. Mu ne ko ah, bu ko wax de. Mu ne ko wax yow albast mooy loolu, comme albarx laswad. Yonte Yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam maram dafa am ñu ñëw ne ko da ngay ñaan suñu borom mu taw, ndax léegi kat tool yi yàqu na, nit ñaa ngi bëgg a dee. Yonte Yàlla Moussa ñaan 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 suñu borom rabbul izzati jalla wa ala, ndox suñu borom bañ. Bi mu sonnee ba sonn, suñu borom ne ko am naa benn jaam bu ñuy wax albaraxu laswad, nit ku ñuul la, moom dong ma mën a ñaan tey ba ma mayee. Seydina Moussa alayhi salaam wër barax ba gis ko, bu ko gisee kanam gaa ngi taq suuf, musal ay sagar, nekk nit ku ñuul, ñaq tooy xëpp di waaxu. Mu dogale ko ne ko dama bëgg de nga ñaanal na suñu borom taw, ñaan man ba tàyyi, nee na ñaan mu may la. Mu daal waaw suñu borom, yow da ngaa jàpp ne am nga yeneen i jaam yu dul ñun, wala dafa am beneen buur bu nu war a yërëm, yow rek war a yërëm, tawal sa ndox mi. Asamaan si dal di ubbi ko, taw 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 bañ ne doy. Moussa alayhi salaatu wasalaam dafa tolloon ci xëy ba barax, toll ci albast, musal ay sagar, nekk nit ku ñuul, ñaq tooy xëpp di waaxu. Mu dogale ko ne ko dama bëgg de nga ñaanal na suñu borom taw, ñaan man ba tàyyi, nee na yow rek yaa ko mën a ñaan mu may la. Mu daal ne waaw suñu borom, yow da ngaa jàpp ne am nga yeneen i jaam yu dul ñun, wala dafa am beneen buur bu nu war a yërëm, yow rek war a yërëm, tawal sa ndox mi. Asamaan si dal di ubbi ko, taw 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 bañ ne doy. Moussa alayhi salaatu wasalaam dafa tolloon ci xëy ba barax, toll ci albast, xëy ba toll ci al uns, wettali ko teg suñu borom, suñu borom di la wettali ba mel ne sa moroom nit di wax ak yow. Maqaama mu kawe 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 la, am na ci yenn yonente yi ñu ko amul. Li ñu naan yujudu fi nahri maa laa yujudu fi bahri. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wala bu benn laaj, ñaari laaj rek ñu dem. Ban waxtu jot? Ban waxtu?
6 heures demi. 5 heures demi. Bismillah rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dafa am ñaari laaj lu may laaj rek, mooy ci mbirum xadis, dañuy wax muttafaqun alayhi, te ñu ci bare bare dañuy buñ ci agsee rek dañ naan xadis boobu muttafaqun alayhi la. Ni ma ko jànge woon sax bokkul ak gannaaw gi ni ma déggee benn waarekat ne muttafaqun alayhi mooy lu xaj lu ruwaat yépp d'accord. Te ma yaakaar ne buñ ne muttafaqun alayhi wala li ma jàngoon mooy li nga xam ne Buxaari ak Muslim d'accord nañ ci, waaw.
Foo jànge woon loolu?
Bulughul Maram.
Waaw, Muttafaqun alayhi, xadis dafa am ay mustalahaat, ay istilaahaat, baat yoo xam ne ci xadis lañ koy jëfandikoo. Nga xam ne buñ ko waxee rek maanaam mi ci arab am na lu muy tekki, ndax baat bi dafa amoon lu jiitu xadis ñëw, ndax waxi arab la. Loolu xadis, waa xadis yi nag jàpp seeni istilaahaat. Boo gisee ilmu mustalahaat xadis, xam-xam la bu ñuy jàng, li nga xamee ne mutuun yi, matnu xadis ak isnaadam ak mustalahaat yépp lu ñuy jàng la. Ko xam xadis daf koy xam. Buñ ne fi saxiixayni mooy xadis boo xam ne Buxaari ak Muslim ñoom ñaar ñëpp indi nañ ko. Muttafaqun alayhi jubluwuñ ci ku dul Buxaari ak Muslim rek, ñoom ñaar ñoo ca daje. Tekkiwul ne sixaax yëpp ci am, ndax sixaax yi juróom benn la ñu, waaye sixaax yëpp ñaar ñooñu ñoo ci gën a wér. Ñaar ñi ci gën a wér it Buxaari moo jiitu, ndax bu alquran wéyee leneen lu gën a wér ci lu ñëw mooy xadis bu Buxaari indi, ba ca tegu mooy bu Muslim indi. Waaye nag bi nga xam ne Buxaari ak Muslim daje nañ ci moo gën a wér ci xadis yëpp, gannaaw bu alquran wéyee mooy li gën a wér ci xabaar yi. Te Buxaari dafa am ay charte, Muslim am ay charte, charte yoo xam ne ñoo ko wutal seen bopp bala ñoo nangu xadis bii ne wér na mu matal charte yooyu. Am na xadis yoo xam ne Buxaari indiwu ko, Muslim indiwu ko, waaye dafa matal charte Buxaari, matal charte Muslim, nga xam ne bu ko Buxaari gisoon indi ko, bu ko Muslim gisoon indi ko, te gisuñu ko. Yooyu bokk na ci xadis yi nga xam ne classé nañ leen ci yi gën a wér gannaaw alquran. Saxiixaan yooyu nag li ñu daje mooy muttafaqun alayhi. Bu fekkente ne nag xadis yi juróom, maanaam téere xadis yi nga xam ne mooy juróom benn: Buxaari, Muslim, Abu Daawuda, Tirmisi, Ibnu Maaja. Buxaari, Muslim, Ibnu Maaja, Tirmisi, waxoon naa ko léegi. Muwatta ki Imam Malik la. Imam Malik dafa jiitu Buxaari ak Muslim. Li tax xadis mu àggale yooyu, xadis dañu ne xam-xam ñett la: xam-xam bi ñor ba xëm, ak xam-xam bi ñoragul, ak xam-xam bi ñor xëm, ak xam-xam bi xëm te ñoragul. Mooy ñett. Xam-xam bi ñor te xamul mooy xadis. Jamono Imam Malik li ñu dajale ci xadis bariwul. Bu muy bind Muwatta bari na xadis yoo xam ne mu ngi wëndeelu ci ñeneen, ci yeneen réew, Imam Malik xamu ko. Moo tax Imam Malik laaj nañ ko ci benn jataay 40 xadis, 18 xadis, fukki ay laaj, 18 laaj la ci tontu, 22 yépp mu ne xaw ma ko. Bi nga xamee ne ñi ngi dem ñuy jàng di wër di dajale xadis yi, ba nga xam ne ci jamono Imam Ahmad ibn Hanbal xadis yëpp daje da bare bare bari daje na. Ibn Hanbal laaj nañ ko 60 laaj yëpp, bu ci nekk mu tontu ci benn jataay bi, xaddasani fulaan an fulaan an fulaan an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne booba la xadis daje. Moo tax Muwatta moom limaale wuñ ko ci yooyu. Naka même risaala bi nga xam ne Imaamu Shafii, xadis ki yooyu yëpp dañoo jiitu sayxaan yi, ndax sayxaan yi dañoo fekk xadis ñor, muy xam-xam bu ñor, ñu dajale lépp. Mu xam ne ñi leen jiitu ñoo doon dajale loo xam ne lii diw dem na dajale ji, diw dajale ji, diw dajale ji, diw dajale ji. Kenn ki nga xam ne moo ñëw seen gannaaw di jàng, ñëw jàng ci diw, jàng ci diw, jàng ci diw, dajale ñoom ñëpp, moo leen ëpp xam-xam, ndax dajale na li nga xam ne ñoom ñëpp amoon nañ ko. Moom itam keneen ko demee ne moom fee, keneen demee ne moom fee, ñi mujjee ñëw jàng dajale loolu lépp, day moo dajale xadis ba tax xadis bi daje ba ñu mën a xam nag buñ ko nattee seet xadis yi nga xam ne seen mët na wér na, seen isnaad wér. Yooyu nag biñ ko seetee yi ci gën a wér, ndax ñoo matal charte, ñoom ñoo sàkk charte yoo xam ne xadis bu ko matal mënuñu ne dajale nañ xadis yi wér yëpp, waaye mën nañ ne xadis yi ñuy dajale yëpp wér na. Ah, wala lu néew a see def, ndax Limaam Buxaari bi mu dajalee saxiixam ba noppi, daanaka ñeent ñi nga xam ne ñu ngi tuddee az-zumala wal arbaa, ñeent ñi gën a xam ci xadis, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk daje na ci. Ki nga xam ne mooy Imaam Ahmad ibn Hanbal, ak ki nga xam ne mooy Ishaq ibn Rahawayh, ak ki nga xam ne mooy Yaxya ibn Mu'in, ak Limaam Ahmad ibn Hanbal ci boppam, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk Ishaq ibn Rahawayh moo xelal Limaamul Buxaari mu dajale xadis Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ ko dajalee, Limaam Ahmad ibn Hanbal seet na ko, Ishaq ibn Rahawayh ak Yaxya ibn Mu'in, ñoom ñëpp ñu rafet na ko ba mu des ñeenti xadis. Ñeenti xadis yooyu lañ ci xam li ci Imaamul Buxaari xam moo gën a dëgër.
Buxaari yi dindiwul ñeenti xadis yooyu. Léegi buñ ne sax juróom-benn yooyu moo xool Buxaari, Muslim, Tirmidhi, Ibnu Maaja, des na ñaar léeg-léeg mu rëcc sama xel, Abu Daawuda, Nasaa'i. Juróom-benn yooyu buñ ne saxaax rek juróom-benn yooyu lañ si jublu, ñooñu ñëpp a wér, ñoo ñëpp la ñu d'accord ci ne wér nañu. Waaye buñ ne saxiixaan ñaar yi ci gën a wér nag mooy Buxaari ak Muslim. Ñooñu li tax ñu bind saxaax yooyu, li leen jiitu ay musnad lañ daan bind. Limaam Ahmad nag bind na musnad, musnad bi mu bind am na solo lool, waaye Ibnu Taymiya li tax mu xaw koo woyofal tuuti du ci sukkandiku yu bari, doomu Abdullahi doomu Ahmad ibnu Hanbal daf cee yokk ay xadis yu bari. Loolu moo tax ne moo xaw a entaché musnad imam Ahmad ibnu Hanbal, waaye musnad daal yi dafa bari. Imam Malik nag Muwatta la bind, waaye bi mu bindee Muwatta ba noppi daf daan jàngale 40 at jàngale na ko Muwatta, waaye at mu nekk mu di ci dindi ay xadis di sànni, doyetu ko. Imam Malik suul na juróom-benni kees yu fees ak xadis yoo xam ne jëfandikoo wu ca benn, ndax dem na ba doyetu ko. Imam Malik dafa dem moom itam mu sàkk ay sartam yoo xam ne xadis bu ko matalul du la jël, moo tax mu wëcc xadis yu bari yooyu le. Bi nga xam ne nag moom bind na Muwatta di jàngale, jàngale bi mu doon jàngale, li mu mujj jàngale xam ne mooy xalaatam dëgg dëgg yi mu jàpp te wëccu ko, moo di Asad ibn Furat ba mbokk ña fay jàng ak Abu Hanifa Hanafi bi du Ibnu Yusuf, waaye ki ci tegu Muhammad la de. Defe naa Muhammad waratuma daal ñu ko dàkkee ci xamoon naa ko daal bu baax. Ñoom ñoo jàng ci imam Malik. Asad ibn Furat moom li nga xam ne moom la Malik mujj jàngale moom la ñu boole nag muy Mudawwana. Mudawwana xalaat yi Malik wacc yëpp ak hadis yi mu dindi sànni yëpp, gannaawam la li mu jàngale nag te ba tey wóolu ko, mooy moom la ñu dajale, mooy Mudawwana. Moom la ay taalibam dajale muy Mudawwana. Mudawwana nag kon mën nga ne mooy xalaat imam Malik yëpp, ndax Muwatta moom mënoon nañoo fekk fii juróom-ñetti Muwatta, benn bu ci ne wuuteeg morom ma, am hadis yu bii am, bii amu ko, am yu bii am, yu amu ko. Ndax imam Malik ni mu continuer di jàng dafay gis ni di jàngale day gis ay hadis yu mu gisul woon bi yoo xam ne tax na bii doyatu ko mu dindi ba wocc. Hadis itam dafa am lu bari lu ci nekk loo xam ne ñu bari xamuñu ko. Du caa génne hadis boo gis rek ci téere bu wér, hadis bi dana dox ba tey, ndax mën nañ koo folli. Hadis bi wér na, yonent bi sallallahu moo ko waxoon, waaye dindiwaat na ko. Danaa faral di misaal ci xissa boobu nga xam ne waajooju bi mu demee Màkka te fekk fa Ibnu Shubruma, fekk fa Ibnu Abi Layla, fekk fa l'imam Abu Hanifa, mu laaj leen benn masala, ñoom ñett ñëpp ñu wuute ci. Ñu leen laajoon njaay mu ànd ak charte fii bay'in wa shartin. Ibnu Abi Layla, l'imam Abu Hanifa dafa ne ko ñaar yëpp yàqu na, njaay mi du dox, charte bi kenn du ci bàyyi xel. Mu dem Ibnu Shubruma ne ko njaay mi baax na, charte bi daañ ci tenir compte, dana baax na, dox na. Mu dem ci Ibnu Abi Layla mu ne ko njaay mi dana dox, waaye charte bi kenn du ci jàpp, kenn du ko jàpp. Bu mu dellu see ñoom ñëpp kenn ku ci nekk wax ne ko xadis boo xam ne ci la ko jëlee, te ñoom ñëpp kenn ku ci nekk li dox sa digganteeg saxaab yi bi ko jëlee ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam kenn nit la. Kon ñoo yem dagare. Léegi lu leen di àtte circonstance yi yonante bi sallallahu alayhi wasallam waxee woon lee ak bu ci njëkk ak bu ci mujj, loolu la ñu bari xamul. Fi mu nekk xadis yu bari dañ koy wax naan yonante bi nee na nangam, te kon loolu moo gën a wér, te xamuñu ndax xadis boobu am na beneen bu ñëw gën a am folli ko wala déet. Foofu la problème bi nekk. Boobu loolu doy na beneen bi.
Waaw, bi ci des.
Sëñ kon nag ñaareel.
أحمد بن محمد حمد الشريف يمدح البحر، هذا أحمد بن محمد حمد الشريف يمدح البحر الغطمطمة الشريف صام بي بن مام شيخ بي بقصيدة رائعة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أتيتك يا بحر العلوم الذي وهب له الله علم الوهب من حين أن كتب، تسببت في كل المحامد فانثنت إليك جميعا قبل أن تعرف السبب، وجاءت فرادي ثم مثني ومربعا تطالبكم بين الورى أيما طلب، ولم تر من إلف سواك مصادق له الله أعطى كل ما شاء يهب. ولم تر من سواك مصادق له الله كل ما شاء يهب. حلت بكم حتى القيامة يا لها، قد كنتم درا لها ولكم ذهب. ولم تر من الف سواك مصادق له الله أعطى كل ما شاء يهب. وحلت بكم حتى القيامة يا لها، وقد كنتم درا لها ولكم ذهب. ذهبت إليكم لا أريد سواكم لنيل الذي أرجوه من كل ما غلب. لعلك يا صام ستقضي لحاجتي وتعلم أني ذاهب نحوكم ذهب. أتيتك يا بحر العلوم الذي وهب له الله علم الوهب من حين أن كتب. تسببت في كل المحامد فانزلت إليك جميعا قبل أن تعرف السبب. وجاءت فرادي ثم مثني ومربعا تطالبكم بين الوراء ما طلب. ولم تر من إلف سواك مصادق له الله أعطى كل ما شاء يهب. وحلت بكم حتى القيامة يا لها، وقد كنتم درا لها ولكم ذهب. ذهبت إليكم لا أريد سواكم لنيل الذي أرجوه من كل ما غلب. ذهبت إليكم لا أريد سواكم لنيل الذي أرجوه من كل ما غلب. لعلك يا صامت ستقضي لحاجتي وتعلم أني ذاهب نحوكم ذهب. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Jërëjëf Cherif, xasida googu yi da ci tagg sëriñ bi ci xam-xam bu rafet bi muy jox nit ñi. Bi ci mujj nag mu ne ko maa ngi lay tagg te it ñaan naa nga ñu jox ma li may sàkk ci yow. Xam naa ne loolu mooy liñ ko dimbalee lu ci waaye am ci lu mu koy jox rek, ndax moom la mujjee xasida gi. Mais mujj daal maa ngi lay ñaan xëy na Yàlla def ci ñaan gi nga faj sama aajo. Kon boog yaakaar naa aajo ji faju na. Comme jërëjëf Chérif ak yooyu la. Waaw, Cheikh Gaye am na moom Aliou benn laaj bu mu waxoon.
Waaw, maa ngi tontu boobu ñu demoon jàmm rek. Gudd na.
Waaw, daf ne juróomi barab yooyu sëñ bi wax ci conférence bi ne ku fa toll dootoo dal kenn, juróomi barab yooyu la bëggoon ku ko leeral.
Teel bismillah. Fi téere yi wàcce, nit ku nekk ba nga juddoo ca yuuxu ba nga yuuxu ba keroog bi sa roo di rot, téere bi nga xam ne ci lañ bind loolu lépp, nga xam ne lépp lu baax xët wiñ ko bind day leer nañ mel na jant bi, neex xet rafet, lépp lu ci bon day ñuul ànd ak lëndëm ak naqar ak xet bu bon. Fa téere yi wadde, képp koo xam ne sa téere wadd na ci sa kanam nga fab kook sa ndeyjoor, aji texe nga. Képp koo xam ne sa téere wadd na ci sa gannaaw, ñu fekk sa loxo mu soqi ko sa loxo càmmooñ, ñu saxal ko ci sa gannaaw, nga fab téere bi ak sa loxo càmmooñ, aji texe di nga. Béréb boobu fi téere yi tàmbalee wadd, feeg nit ki jàppagul téereem ci ndeyjooram, xelul dara lu dul lool, ndax bu téere waddee rek mu xam fa mu jëm. Fi ñuy peesee jëf yi, balance bi bu ñuy teg jëf yi di peese, nit ki talul dara, mu ngi dégg seen baat Munkar ak Nakiir, ñaari malaayika yoo xam ne malaayika yi ci seen bopp sax dañuy musli ci ñoom, ragal leen ak si di ko laaj. Bërëb yooyu doomu aadama bi du tal balay nag mën a xam dara wala mu tal dara, xam ndax mucc na foofu wala déet. Juróomi bërëb yooyu le mooy yi nga xam ne kenn du fa tal kenn, kenn du fa tal dara. Jeex na.
Waaw, Aliou Mbaye itam mooy gis gi nga xam ne bu ñu nekk àjjana duñ ko gis suñu borom, gis googu la wax moom lay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dama am ñetti laaj. Bu njëkk bi mooy waxal benn bi ci ginnaaw. Waaw, bu njëkk bi mooy maanaam xam nga dañuy def ci jamono ji fu imaam di xutba, nit ñi ñaare buñ ñëwee, buñ fekkee mu xutba dañuy nuyu jàkka ji, te ñu wax ne julusul imaami alal minbar yaqtaul kalaam wa kalaamu yaqtaul afaan. May laaj loolu ndax fi ñu ko teg wér na wala wérul, ak gravité ki nga xam ne dafa toog ak nit ne ko maanaam nga noppi, fekk mu ne ko noppil, fekk nit kooku di wax, fekk imaam bi en même temps di xutba, ndax daf ci am daal mel ne xadis duma defuma xifz bi. Waaw, unsut wal imaam yuxaatib faqad laxa wala jumaata liman laxa. Waaw, bi ci des mooy gis suñ borom tabaraka wa taala, ndax ci mu'tazila yi ñaare dañuy wax ne maanaam gis googu day nekk gis goo xam ne day mel ne nit ki da koy gént, da koy gis gis gu mel ne ci ni muy gisee gént la koy gisee. Ñu ne da koy mën na koo gis ci bëtam dëgg, waaye ndax am na gis gu raw ñaari gis yooyu bu ci bu dul ñaar yooyu. Waaw.
Laaj bu njëkk bi ñu wax ndax ci jullit jumaa boo aji julli ji ñëwee dugg ci jàkka ji fekk imaam ji toog ci kaw minbar bi, moo xam tàmbaleegoon na xutba wala tàmbalewu wala ñu ngi nodd, li ñuy wax tahiyatul masjid, nuyu jàkka, nga xam ne boo amee njàpp ci waxtu wu dagana naafila nga dugg ci jàkka, sopp nañu nga julli ñaar rakka nuyoo ko jàkka ji, moom lañ tuddee tahiyatul masjid. Ndax bu nga xam ne waxtu woo duggee ci jàkka rek te muy waxtu wu dagana naafila war nga koo def. Xam nga waxtu yi daganu la naafila, xam ngeen ko, mooy buñ jullee suba ba noppi waxtu yi jant bi fenk ak yooyu te jógagul ba jëm kaw, doxagul lu mat xeeju arab, araam na julli fi. Waxtu wi jant bi xonq di waaj a so, xaraam na julli fi. Ngirum Maalik mi nu nekk sax bu ñu xasee ba julli tàkkusaan ak fu jant bi mën a toll ci diggante bi amatul naafila. Am na yeneen ngir yoo xam ne dagan na ñu naafila waaye ba jant bi xonq kii. Ba ci waqfi alquran yi sax booy jàng alquran ba agsi ci bërëbu sujjóot, bërëb yooyu waxtu yooyu doo fi sujjóot, da ngay jàng rek wéy. Mu ne nag ndax léegi nag ki dugg ci jàkka ji fekk imam bi toog ci kaw minbar bi dafa war a kàbbar ñaar rakka yooyu nga xam ne mooy tahiyatul masjid soog a toog, wala dafa war a ñëw rek toog? Wax na dëgg, man dégg naa ci rajo Dunia benn bis, amu habitude sax déglu rajo, waaye keroog Yàlla dogal man yem ci ñu taal ko, waa ji ne nit ñi de ñu ngi bàyyi loo xam ne sunna la. Boo ñëwee ci jàkka fekk ilimaan ji di xutba, da nga war a julli, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na bis benn waay dugg si fekk mu ne ci kaw minbar bi mu bañ a julli daal di toog. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko diw, mu wuyu ko, mu ne ko ndax julli nga? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko jullil. Mu ne nag kon xadis boobu lu wér la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Kon dañoo war bu ñu duggee ci jàkka ak fu ilimaan ji mën a toll, bu dee xutba bu toogee ci minbar bi dañoo war a julli. Ma dégg loolu muy njuumte lu xam naa ñu bari dégg nañ ko wéy ca. Dëgg la, xadis boobu loo amoon la, waaye lu ñu man sooxal la. Ulama yi taawil nañ ko, ñenn ñi indi man soox bi rek. Ñi nga xam ne dañoo indi taawil bi, al-Ghatafani la woon. Waa jooju dafa nekkoon nit ku ñàkk, ku ràpp, sol ay sagar, tilim, ràgg. Te jullit ñi dañ daan def bu ñu génnee ci jàkka ji di sarxe, bu ñu duggsee xam nga ne sib nañu bëgg wut place ca kanam ngay jéggi nit ñi, tere nañ ko. Naka mu dugg ci bunt bi rek dal di jot benn place dal di toog. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg jullit ñi gis ko ba bu ñu génnee ñu sarax ko, mu tudd turam ne ko diw, mu ne ah, mu ne ko ñun ñëpp dal di wal ba di ko xool kooku yonent bi di woo ci waxtu woowu ci béréb yooyu. Mu jóg taxaw, nit ñi xool ko, mu ne ko julli nga?
Déedéet, booba jógagul, dafa ne ko ndax julli nga ba mu ko woowee, mu ne ko déedéet, mu ne ko jullil. Ba mu jógee di kàbbar, nit ñi xool ko xam ne far gis nag ni mu mel, ba mu génne ñëpp njëkkante di ko sarax. Circonstance boobu taxoon hadis bi ñëw, bañ ko weesoo ulama wu yëpp, imam Shafi rek moo ko mujjee bàyyi, waaye ñu ci des ñëpp dañ koo dal di bàyyi, xam ne looloo taxoon. Waaye toujours bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ci xutba bi, ku ñëw da ngay toog, te wax na ne ni ki laaju ñaareel bi, képp ku ne aji wax noppil yow sa bopp, maanaam laxawte, maanaam wax nga, kon kenn waru la wax. Bu fekkonte ne sax sukkandiku wuñu ci masala yooyu, bu ñu seetee ne tahiyatul masjid lu ñu sopp rek la, te xutba bi farata la, ndax julli tisbaar julli ajjuma ko remplacé, te julli tisbaar ñeenti rakka la, ajjuma ñaar rakka ñi lañuy julli, ñaar rakka yi ci des ñaari xutba yi ñuy xutba moo taxaw taxawaay moo ko remplacé. Kon farata la joo xam ne lu ñu sopp rek waru la tax ñu bàyyi ko. Julli gi lu ñu sopp rek la, ñaari xutba yi farata la, mu ngi mel ne ñaari rakka, lu ñu sopp mënu la dàq loo xam ne farata la. Kon lu ñetteeloon laaj bi, gis suñu borom tabaraka wa taala, dañu ne falasifa yi dañoo soow coow lu bari ci xasrul ajsaad yi, ndax dekki gi jëmm yi ñooy dekki waat wala ruu yi ñooy solu beneen melo. Falasifa yi li tax ñu dàq xasrul ajsaad yi bokk na ci 20 masala yi Limaamul Xasaali yi jógoon ngir dammat falasifa yi, ndax ay lay yi sukkandikoo dara saxu ci. Nee ñu gannaaw yowmal xiyaam buñ fa demee duñ fa jóg mukk, te dund goo xam ne du jeex mukk, yaram mënu koo dund, ndax yaram foo ko fekk am nag ndaw bu muy soog a juddu, am na fu mu amee kàttan mat nit, am na fu mu màggat day am fu mu jeexe. Kon dekki gi gannaaw yonent yi dañuy wàcc ba tolloog xeli nit ñi ngir mën cee waxanteeg ñoom, ñu misaale leen ko noonu, ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa ne nahnu ma'ashara umirna an nukallima ala qadri uqulihim. Mais nag yonent yi pour nit ñi dégg ne nit yomal xiyaam dañuy dundaat ba mën a dékku yool wala mbugal, ruu rek lay doon, ndax ruu moom la ñu mën a xam ne moo mën a wéy ba xaalidan abadan di wéy te du dee, du wopp, dara du ci jot. Ba noppi ñu indi yeneen masala yoo xam ne xaju fi, ndax yaram yi ni muy duggante, lii dee moo xam fas la moo xam nag la, mu décomposé ba yaramam lépp nekk ay anasir yu wuute, dugg ci suuf si, garab sax fi, mu ci loolu muy engrais, mu nekk seew, jaar ci dàtt bi, jaar ci car yi, ba tóor tóor, ba meññ, meññet moom nit ki lekk ko, deret jooju juddoo ci loolu mu lekk, daw ci yaramam, saxal ci suux ba mu am yaram. Bu keroogee yaram bi na muy dekkeetee, way dund ñi nag yëpp dañu leen di dekkil, ak xar yi ak bëy yi, kenn ku ci tooñoon sa moroom da nga saxoon béjjën, saxul béjjën, ñu saxal ki saxaloon béjjën, mu mbëkk ki ci def na mu ko mbëkke woon, ñu daal leen def ñu jëri. Léegi pour ñu dekki mataat, te nit ñi lekkoon nañu leen ba niñ leen lekke woon mu def yaram ci ñoom, da nga falasifa yi xalaat ci loolu ne kon yaram yi mënul la dekkuwaat ñëpp mat. Ñàkk a xam, ñàkk a xam ndax
Barakallahu fiik.
xasrul ajsaad yi luy am la. Benn imaam Xasaali dafa tàmbalee ci ne rot na ci alxuraan rot goo xam ne mënu la nekk taawil. Ñaareel bi, Labid dafa dem bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne nit ñi daañu dekki, dafa dem ca bàmmeel ya gas a gas ba dajale ay yaxi nit yu bare bare, dikk fekk yonent bi fi mu toog di wax naan bu ngeen deewee kama badaakum ta'udun, suñu borom dana leen dekkalaat. Mu daal di ne bëcc ci yax yooyu ci kanam ne ko ko mën a dekkal lii? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko daañu ko dekkal ba melaat na mu meloon, ñu tàbbal la safara. Yonent bi doon na ko yomb wala yonent yépp ñu ne rek yaram dootu dikkaat, waaye ruu deewul, ruu moom la ñuy mbugal. Kon loolu yomb na, bu leen ko bëggoon, bu doon loolu mooy dëgg, kon wax leen ko ñu mën koo nangu. Waaye melow ruu dafa bokk ci melow ruu, lu mu laal rek loola di dund, lu mu laal loola dund ma. Gis ngeen qissa Samiri yu, qaala famaa xatbuka yaa Samiri yu, qaala basurtu bimaa lam yubsiru bihi faqabadtu qabdatan min athari rasuli fanabadtuha kadhalika sawwalat li nafsi. Samiri bi mu juddoo ci àll bi, fekk booba buur bi day rey doom ju góor ju mu ni Firawna doon deflu, yaayam nëbb ko ci ngeer mi ba noppi faatu. Suñu borom nar mu dund, Sidna Jibril ñëw di ko nampal ci baaraamam bi lem, di ko nampal ci baaraamam bi meew.
Fasu Sidna Jibril, gannaaw Sidna Jibril ruux rek la fas wi di ruux, fas wi fi mu daan taxaw suuf soosu dal di dund, ndax ruux lu mu laaj, lu mu laal rek loolu day dund. Saamiri bi mu màggee gis suuf si dund soosu, bi mu tabaxee yëkk bi nga xam ne or la, dajale takkaayu jigéen ñëpp, ruyal ko, tëgg ko muy or, mu di yëkk, mu tibb ca suuf soosee dugal ko ci biir yëkk wi, muy ni nag yi meeme, bu ko def ba noppi di dox. Mu ne leen nag fekk yonte Yàlla Muusa ci rendez-vous bi mu amoon ak suñu borom, bi mu ko woorloo 40 fan yooyu, mu dem, Saamiri yu génne yëkk wi ne leen Muusa dafa moom la seeti, suñu borom mu ngi nii, moom la Muusa seeti, dafa juuyoo ak moom. Hada ilahu wa ilahu Muusa fanasiya. Dégg nga, ne leen jaamu leen ko. 80,000 doomu aadama ci banu Israël jaamu yëkk wi ba Muusa suñu borom xamal ko te fa muy déeyaaleeg moom ne ko sa nit ñi nga xam ne gëmoon nañu ñu ngay jaamu xërëm. Muusa gëmoon na li ko suñu borom wax, waaye ba mu dikkee ba jub leen dégg coow li, mu daal di sànni alluwa yi nga xam ne li ñuy wax les 10 commandements, dégg nga, wala qad aatayna Muusaa tis'a aayatin bayyinaatin, kaawteef yooyu ñu bindoon ci alluwa yi, Muusa tiit ba sànni ko, dégg nga, ndax ñi mu fekk mu jubale leen jaar leen ci yoon ba noppi ñu dem di jaamu xërëm. Ba mu ne maa xam bu ko yaa Saamiri yu anaan yow luy sa affaire, mu ne ko basur bi maa lam yabsuru bihi, gis naa suuf si dund te gisuñu ko, fa qabadtu qabdatan min asari rasuli, ay min asari farasi rasuli, fa nabastuha ay fi daaxili al ijli wa kadhalika sawalat li nafsi. Qala fadhhab fa inna laka fi lxayati an taqula la misaasa wa inna laka maw'idan lan tuxlafahu wanzur ila ilahika alladi zalta alayhi aakifan lanuharriqannahu summa lanansifannahu fi lyammi nasfan innama ilahukum alladi la ilaha illa huwa wasi'a kulla shay'in ilman. Bay na nan dem guddi na de. Asalaamaaleykum. Di fare ñoom ci dëri àjjana, bu ngoonee ñu dal di ñibbi ci ay néeg yu rafet ci peer as. Nit ki bu nekkee ci bàmmeelam, ci misaal ruuga fa mu nekk, moo xam ci malaan yu lëndëm, yu salte, yu tàng, yu xasaw, ni ko yonent bi waxee ci ruu yi way texe jën la, wala mu nekk ci malaan yu rafet, yu leer, yu neex xet comme way texe ñi. Ci misaal bu fa fiil samp woon ca ruuga, samp ci bàmmeel bi, nga xam ne lay ruuga yëg waajeen ko yëge ci bàmmeel bi, donte dem na ba nekk suuf itam, bu yemul xam bu dekki ñëwee, ruux gi bu laalee bàmmeel bi, jëmm ji day jógaat. Bu fekkente ne moo xam yaram bi woon la wala weneen yaram bu askanoog bërëb ba, ndaxte yaram bi woon lu fortuit rek la. Bu fekkente ne ruux gi ci boppam mooy yëg na nekk ci biir yaram nag, yaram bi moom ci la yëg gi dal si. Moo tax ruu kenn du ko mbugal lu dul mu nekk ci biir yaram, loolu la ñuy wax. Ndax nit ki fa mu koy yëgee ci fi yaram bi nekk rek la koy yëgee, te ca ruuga lañ koy def ngaa ngir bugal ko fii. Bu yemal bu ñuy dekki itam noonu la ñuy dekkee, dañuy dekki ndax ruu gi ci boppam bu yemal xeame bu nit ñi dekkee, ñi nga xam ne nit ki moo yenu ruu gi, moo yenu ruu gi, bu boobaa ruu gi mooy yenu nit ki, dafa mel ne ruu rek a fi nekk, waaye yaram dana am. Moo tax mu mën a bëtt miir, mën a nekkandoo ci béréb yi ba guddi na. Asalaamaaleykum.
Bu ñaanee ba noppi ngeen toog ba mu jóg ba dem, ngeen soog a jóg te ànd ak yar ak teggin. Ci bunt bi, bàyyi leen yoon ci bunt bi, toog leen ba mu jóg ba dem. Def.